Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak Samba Boy yi nekk Ndakaaru di teg ndawal saa bu leen neexee, di sàcc ka agressé. Ci Almadi lay sàcc jëkk a ñëw teg fa ndawal, def fa lu leen neex, sàcc fa alal ju bëri. Bi yoon nag ca Yoof la ñu sàcc, dajji fay appartement, sàcc fa ay jumtukaayu valeur, xaalis bu sakkan la. Waaye boo sàgganee daañu feeñ nag, ndax caméra de surveillance yi nekkoon ca fa ñu doon sàccee am na ay nataal yoo xam ne filmé na ko, te am na ay kanam yoo xam ne daanaka ñu ngi xaw a am sib. De toute façon, ñu ngi xaar fii ak liy tukkee ci enquête bu gendarmerie nationale bi nga xam ne ubbi nañu ko. Sàcc yi moom jamono ji tembe sax nag dañoo wax dëgg Yàlla rakkaaju. Loolu mooy li tax nag gendarme yi itam def ni ñoom rakkaaju comme ñoom rek di leen teg loxo. Plage bu virage def nañu fa benn opération boo xamante ni bii genre saytu la ak di xool ñi nga xam ni dañu nekk ci yoon boo xam ne légalul. Teg nañu fa loxo 29 nit. Te ñoom am na ci 17 yoo xam ni ay caga lañu woon, muy ñooñee di jaay seen bopp. Loolee nag doon lu doy waar loo xam ni dafay gën a firndeel ñàkk kaaraange gi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi. Ba tey sax ci biir boobu la xibaar, ñu bëri ñu ngi commenté ni xanaa ñooñe la ñu jàpp ñuy ay caga yu amul kayit, waaye xeetu prostitution déguisée moom ak itam clandestin bari na lool fii nga xam ni moo di Ndakaaru. Ba tax na ñu bëri ñu ngi jàpp ni faaw ñu gën a continuer yooyu lay opération, même sax ba ci appartement yi, ndax bari na ñoo xam ni dañuy jaay seen bopp ci façon boo xam ni dañu koy nëbb. Benn xale bu jigéen moo rey benn xale bu góor ci diwaanu Saint-Louis, paaka la ko jam ak a néew lu muy am. Xale yu góor yi kay ñoo doon agressé waate di jamaate, waaye bii moom ci diwaanu Saint-Louis, xale bu góor bi mu rey 20 at rek la am, paaka la ko jam mu daal di faatu. Loolu doon lu doy waar, ma nga xew fële ca diwaanu Saint-Louis. Ñu wax itam ci kii nga xamante ni bii mu ngi tudd Jibi Jigo. Moom nag moom li mu def daa doy waar. Moom daal saa bu màndee ba ñëw rek day topp yaayam, yor paaka ni day rey yaay ji. Ba mujj nekk yaay ji mënatu koo supporter, wax ji mujj dem ci yoon. Ba mu demee ci kanamu tribunal, nangu na ay def-defam, wante yaay ji am na tiitaange ci ni Jibi daal fii ak bàyyiwul sàngara moom yaayam dundam ci xottu gerte lay nekk, ndax saa bu màndee moom daf koy singali bëgg ko sàkkal pexe. Moom Jibi moomee nag daan nañu ko 6 weeri kaso yoo xam ni daf koy tëdd. Benn soirée dansante bu metti moo amoon ca Médina Sabax fële ca diwaanu Kaolack. Xale bu góor bi nekkoon ci classe terminale tudd Cheikh Ndiaye, dañu ko jëm paaka mujj faatu ca boobule soirée nga xam ne ci ay xeexoo la mujj doon lu metti lool nag, lu doy waar foofee ca Médina Sabax. Ñu bàyyiloo xel nit ñi ci seen wàllu kaaraange, surtout itam xale yi ak génn bi. Yenn saa yi ay fitna am yoo xam ni duñ ko mën a contrôler, noolee lay mujj indi ci wàllu musiba. Ñu wax ci xibaar leneen lu bokkul ak loolale di la xew ci diwaanu Thiès, ndax maire Thiès Babacar Diop da doon réfectionné waat armeel yu mag ya nekk foofee ci diwaanu Thiès. Waaye dafa mel ni entrepreneur ba sàmmantiwul ak ay kàddoom, bañ ku ko dóor li njaan nag. Moo tax ay bis bii ñu dëgmal dana dem def visite ak ay techniciens, xool fan la liggéey bi toll, parce que dañoo remarqué ni entrepreneur bi mu ngi jël xaalis waaye taxul liggéey yi avancé. Te Babacar Diop nee na du sëg yooyu dong mooy aw sasam, am na yeneen sëg yu koy xaar ak yeneen i chantier. Ba tax na dana def kemt lay kantinam ngir ñu daal di gaaw wàccuwante ak li leen war ñoom ñi nga xam ñoo gañe woon marché boobee di yeesalaat armeel yi foofee ci diwaanu Thiès. Ñu wax ci wàllu location bi nga xamante ni bii décret bi nag génn na. Xam nga bu njëkk ba muy bu 2012 ba loi la woon, bii décret la ñu signé boo xam ni décret 2023 382 du 24 février 2023. Na muy tëddee mooy képp kuy fay ba 500 000 jëm kaw daañu la wàññil 15 % ci wàllu location. Diggante 300 000 wut si suuf nag, ku koy fay ku nekk daañu la wàññil ba 15 %. Coow li nag mooy entré na en vigueur depuis première ci weeru mars, waaye ndax daañu ko respecté ci diggante ñi nga xam ñooy bailleurs yi di louer seen ay dëkkuwaay ak ñi nga xamante ni bii ñoom moom ñooy louer ci kër yooyu la. En tout cas ñoo dese na xam ne liggéey bu mag la boo xam ni mu ngi des ci loxoy état bi ngir mu gaaw wàccuwanteeg moom, jël ay responsabilités ngir kat ñu daal di respecté loolee nga xam ne mooy dogalub wàññite boobule location. Est-ce que nag nguur gi dana ci am ndam wala déet? Bu ñu fàttalikoo ci atum 2012 jàpp 2014 ni ñu ko yenoo woon, ku ni woon location dana yokkooti fii ci Sénégal day daanaka ñu bari duñ ko gëm. Tey la 6 fan ci weeru mars, suba ginnaaw suba doon 8 fan ci weeru mars, muy bis bu ñu honoré jigéen ñi, muy journée internationale de la femme, muy bis boo xam ni bisu yaay la, bis boo xam ni bisu jigéen la, bis boo xam ni bisu àdduna bi la, bis la boo xam ni mooy bisu sakk, ndax meeru àdduna bi yépp muy jigéen ñoom la ñu jagleel bis boobee. Ñu ciy xool nag ay tomb yu bëri bu weesoo société yi nga xam ni daañu def ay ndaje pour honorer jigéen ñi.
Waaye daañu xool itam jigéen ni ñu ko gën a mën a joxe gëddaam ci wàllu sëy, ci wàllu entreprise, ci wàllu gën ko protéger, ci wàllu gën ko jox gëddaam, surtout ci institution yi. Waaye jigéen yu handicapé yi itam faaw ñu bàyyi leen xel, ndax dafay gën a metti ci ñoom. Loolu lépp di wane importance bi nga xam ni jigéen am na ko ci dundinu société bi, di laaj kon ñu gën leen a taxawaat comme na nga xam ni na la jaadoo. Tey jile am na benn manifestation bu mag bu ñuy def ci de siège bu Amnesty International section bu Sénégal, ngir dénoncer kàddu yu ñaaw yi nga xam ni moo bàyyeeko ci président bu Tunisie, nga xam ni daa mel ni daa jàppe nit ku ñuul gaaf foofee ci Tunisie, ba tax na réew yu bëri ñu ngi rapatrier seeni ay doom. Tey jile sax ci suba jot nañu benn xibaar ni ñu ngi commencé partager ay audio ni képp ku bëgg a ñibbi te doon doomu Sénégal, na nga gaaw bindu ci plateforme bi, ndax lu weesu àllarba dañuy tëj plateforme bi. Ubbi nañu ko ngir képp koo xam ni bëgg ngaa ñibbi, nga bindu ngir mën a dem bindu ngir ñibbi si ci Sénégal. Xam ngeen ni doomi Guinée ñibbi nañu, ni ki itam waa Mali, Côte d'Ivoire, Gabon, mu des fa rek ay waa Sénégal yoo xamante ni bi ba léegi suñu kilifa yi dañ cee des ub seen ay gémmañ. Doon nag lu jaaxal ñu bëri, doon ay observateur nee nañu lan moo tax gouvernement bu Sénégal ba léegi waxul lu jëm ci wàll boobale, donte ambassadeur ba fa nekk ubbi na benn plateforme ni képp ku bëgg a ñibbi mun ngaa ñëw bindu daal di ñibbi. Waaye jàpp nañu ni mënoon naa gën a fullawu noo nale. Am nañu ko yëgul, am nañu ko yëg, waaye nekkinu nit ku ñuul foofee ci Tunisie wóoratul. Li ko sabab nag mooy ki nga xam mooy jiitu réew ma dafa demoon ba impopulaire, kenn gëmatu ko, amatul doole ci réew ma. Waaye depuis mu defee discours am booba ba léegi ni nit ñu ñuul ña fa nekk ñoo leen tax a ndóol, ñoo leen tax a sonn te ñoo leen xatal, dafa mel dafa yokk nag cote de popularité am. Ñi ko bañoon dañu ko bëgg léegi, ba tax ñu jàpp ni kon atu la bu am na ko ci wàllu politique boo xamante ni bii du ci musa dellu gannaaw.